Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, mu mel nag fi ne kenn ku ne xam na ni waxtu wi nga xamante ni muy 17 heures jot na. 17 heures nag ban ko waxee, ñu xam ni waa kër Cheikh Modou Moustapha Fall ak waa kër Cheikh Chérif Assane ak Cheikh Abdoulaye Fall Ndar ñoom ñoo war a àggale li des ci journée Zikrullah bi di 12 heures de temps bi. Kon nag ñu ngi ñaan sëriñ bi defal nu ci ay tawfeex yu yaatu te ndëppoo ci ak ngërëmul sëriñ bi. Di ñaanal sëriñ Mountakha Mbacké Bassirou mu yàgg fi lool sama ànd ak wér. Sëriñ Amdi Modou Mbenda di ko ñaanal mu yàgg fi lool sama ànd ak wér. Di ñaanal sunu yaakaar tey ak ëllëg Cheikh Amdi Khady, di ko ñaanal sunu borom dolli kaa defal wér ak kattan ak gudd fan ak njabootu Cheikh Rafal gépp. Mu mel nag ku gis lii tey xam ni saxol fees na, ku gis lii tey rek xam ni Cheikh Rafal amul morom. Sëñ Mountakha delloo na njukkal Cheikh Rafal. Su Cheikh Ibra Fall lebaloon sëñ Bassirou ba sëñ Bassirou lebal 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 maam Cheikh Ibra, kon ñu ne fay na ko tey ba wes ko. Ndax ku xool lii xam ni ku dul Serigne Touba mënoo ko am, waaye nag lii ku dul maam Cheikh Rafal mënoo.
Doxal doxal tuuti nag, doxal tuuti, demal jàpp leen ci rek mën na yem am sa lépp la. Waaw. Ibra Fall yomut a ñan, yomut a ñan. Lamp bu ngeen arrêté bal bi arrêté tuuti waay. Dimbali ma rek, da ngeen may dimbali rek.
Barke Sëñ Tuubaa, yaa yàq sama image waay.
Waay jaayante dara jaayante de. Waay yaa ñu mën, yaa ñu mën, yaa ñu mën, yaa ñu mën.
Comme lii boo ko doon publier lu looy accusé maanaam ndigal 10 heures waa kaw sama baax.
19h40.
Ambiance ak temps fort. Ambiance ak temps fort.
Intégral
Dégg leen ko, dégg leen ko. Wuyu leen ko, wuyu leen ko.
Demal, demal. Mën na sës. Falaa bi lay seen. Falaa bi lay seen. Manar dugal.
Taxaw leen, taxaw leen.
Mamare ba buxante woo. Mamare ba buxante woo. Yow baal ma ñëw nekk sa gannaaw.
Ah, bii man maa fi nekk. Kenn.
Mais la may concentré wu.
Léegi xoolal, léegi xoolal, gis nga rythme bi ñu def, rythme bi ñu def.
Bu mettee nga daw. Dafa metti mu daw, day daw. Dafa metti mu daw. Waaye aja. 40 minutes ma def. 40 minutes. 40 minutes.
Teelal bàyyam bi fii mu baax.